Yoon wi gudd na, sori na, bari na ay xaaxaam, waaye lu waykat bi doon wax naan dëkku bànneex boo gis yoon bi dafay tiis. Boo ko ñemee bànneexu, waaye boo ko ñemewul doo dem sax bay bànneexu. Kon boog jàppal mu dëgër te xam ne yoonu ndaw du gaaw. Faaw mu am lu lay gàllankoor ci sa yoon, ndax teel a sotti baaxul. Sunu boroom gëmmul nelawul, gis na li ngay daj yépp, waaye nag chaque chose à son temps, te lu jot rekk day yomb. Bés bu la suñu boroom wallusee dina mel ni mosoo daj coono ci àdduna. Kon boog gën a takk dàll yi, dox dem jëli li nga moom, jëli li nga mérito. Teraanga àdduna liggéey rekk moo koy joxe. Kon boog gënal góorgóorlu, ànd ak patience, ànd ak ngor, jom, fula ak fayda. Def ko ngir sa bopp, def ko ngir say waajur, def ko ngir ñi la yaakaar. Yaa war a doon référence, yaa war a doon changement bi indi ndaataange ak xéewal ci sa biir famille, nga teggil leen coono àdduna. Dara jomb la ci àdduna. Kon nag gëm ko ba pare nekk ci, dina baax.